All right, Mori Ndiaye is here as I promised you. Look at this one. He is in front of one of the biggest snake of the world. I don't know exactly the name of the snake, but he got it from some locality where people are living. As you may see, he is already called to catch snakes. He is already called by people to catch snakes, and he catch them right freely without any means. You see, the snake is trying to bite. The snake is trying to bite. As you may see, like this, it's trying to bite. But whatever the situation may be, he always catch them. He always catch them. As you may see, he got a lot of snakes, and these are only two snakes, but he got many snakes. He has many snakes here, and this is the how he is catching snakes without any fear. And this one really must be helped. He really must be economically and financially, I can say, and financially this one must be helped because he is helping people who are in danger. As you may see, he is catching snake like this. Wow, this is very dangerous. I myself, I will never do it because I know nothing about catching snakes, but this is his job. And as I told you, he got a virtue of catching snake from his grandparents. As you may see, the snake is trying to bite. The snake is trying to bite. The snake is trying to bite, but it will never bite him. It will never bite him because he got a knowledge of catching snake. He got a virtue, I'm telling you. He got a virtue of catching snake, and that is from his grandparents. Very interesting demonstration. Yeah, I really like what he's doing. The other snake is over there inside this leakage, you see. And there are some speech he is used to saying while catching snakes. It's only those words that allows him to catch snakes without any danger. Otherwise, whoever else tries to catch snakes like this will be bitten by the snakes. But as I told you, it is a virtue, it is a knowledge, and that knowledge, as we are used to saying, Africa is a very mysterious country, and this is one of the mysterious acts you're seeing over here in Senegal, because anyone else will do this. Anyone else would do it. Anyone else would do it, I'm telling you. But he is doing it without any fear. As you may see his face, he is just saying some speech just to catch snakes. And whatever the situation may be, the snake will never bite. The snake will never bite. It's very interesting. Over here is another snake, which is already dead. I myself, I'm fear of doing this activity. I'm really fear, but this one is never fear. He's never afraid of catching snake, whatever the situation may be. Because what interests him the most is saving people's life. He is used to saving people's life. As you may see, this snake has come from a garden. It has come from a farm, as I can say. It has come from a farm where is happening many activities. So if he didn't go there to catch it, they would stay in danger. But he went there freely. He took his car, even though the financial situation is really remain. Even though the financial situation remains too poor, really it is too poor, but it doesn't prevent him from doing His activity very well and helping people, because what he feels the most while doing this activity is just helping people. And these are not the two only one snake he got. He got many other snakes downstairs. Yeah, very interesting. Very interesting act. Yeah, interesting. The snake is no longer moving. It is no longer moving, even though it's alive. It is still alive, but it is no longer moving. It's just because of the speech he's saying while catching them. There is nobody that can explain you what he's saying while catching snakes. But he always does it like this. He always does it like this. He catches snakes while saying some speech, and there is anything that, or there is anyone else that can do it like this. Over there, he's there, and the snake under the sticks will never move if he doesn't give it water or things like that. As you may see, under this stick is a snake which is alive. It was moving, but it's no longer moving because of the speech he said. Over here in the back, there are many snakes. As you may see, that's what I told you. I told you that he got many snakes. He got many snakes over here. And let me tell you that they are very dangerous. These snakes are very, very, very dangerous. If ever they bite you, you're gonna have a serious problem. You're gonna have a serious problem. You may even die. They may even kill you. But he is not afraid of catching them.
Waaw. Naka la moo?
Warning, I myself, I will never do it. I will never do it. Because I don't get a virtue of catching a snake. I don't get a virtue of catching snake as he's doing. Very interesting, Mory. Very interesting. Really, Senegal likes you. Really, Senegal like you. There is anyone over here who can save people like this, because saving someone from a snake is the best act someone can do. Saving someone from a snake is the best act someone can do, really, because the most dangerous animal in this life seems to be the snake. So if ever someone takes them like this just to save people, it's just because he's very special. And this is the speciality of all his family. All the members of his family are snake catcher, but he's the best among them because this is his main activity. He is able to drive. He is a driver, and most of them are drivers, are car drivers, you see. But they are working on transport. But Mory himself, what he likes the most is to keep on the job that his grandparents used to do. Like this. This is a snake. As you may see, it's a snake. You see, it's like the snakes act when it catches a person or an animal.
Moo bari doole de, gis nga ko. Bu dee bu jàppandoo. Kaay xool ni mu dëgëree këj.
Yeah, that's what he's saying.
Moo tax mu bari doole, moo tax jasit bu ko fekkee ci biir da koy rey ci ay minute. Ndox mi nag lu mu bari bari doole, bu ko laxasoo da koy daaneel.
Yep.
Daa bari doole, gis nga ko nii.
Yeah, that's right. That's right.
Concentré la def toog. Waaw, koŋ, gis nga ko nii.
He's just saying that the snake is very strong.
Gis nga ko nii.
The snake is very, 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 very powerful.
It's very powerful.
Day kor
So if ever it crosses you right inside the river, even if it's a crocodile, it will die.
bu ko rek lay téye.
Really, it will die. The crocodile will die. So if it crosses a person inside the river, it will kill it because the snakes is very strong in the water as well as on the earth. This is not moving. As I told you, this one is not moving, even though it's alive.
Maa ngi xaar sama gaay de, sama gaay maa ngi leen di xaar bu baax. Waaw, ma leen jàppee ñu xam ne yëpp dëgg la.
All right, so he said that he's just
Baye Fall bu leen téye ñu xam wala ma gis leen rek. Am na si ñoo xamante ne nii maa leen di wër, gisuguma leen, mais bu ñu dajee maa ngi ñoom si yoon bi rek ñu xam ne lépp dëgg la. Sénégal suñu Sénégal la, fii ñoo ko moom, réew mii suñu réew la. Ku ci nekk bu ma nee li man na ko wane tey dimbali doomu aadama yi. Man damay wax, damay jëf. Man ko ne xam na ma, amul tiit, amul gen, amul ragal. Taliba Mam Bamba dawul coow. Mori du reculer benn yoon. Maa ngi fii sama dëkk, sama réew laay jàppale. Chaque jour gis nga leen ci intervention yi.
All right, interesting.
Waaw, man ni mën a woo ma ñëw dimbali leen ndax maa ko man.
Yeah, very interesting.
Waaw, li ma man nag maa ngi leen dimbali. Mais am na si ñoo xamante ne nii du ma ci boole wax, ay bàyyi ba dajeeg ñoom, ñoom ma dajeeg ñoom après vidéo la man ak ñoom.
Okay.
Naa leen dawloo bu dee yoroon ay jinne naa ci xam dara. Ñi ma naan ay ñi ma gis ñu naan ay xaw ma ñaata jinne la ñu yor, ñooñu laay wër, ñooñu laay xaar fi mu nekk nii. Ku ma ci téye rek di nga xam ne yor nga jinne wala yoroo jinne. Maa ngi leen di wër, mais ku ma ci dajeel di nga xam ne Yàlla julle santaane. Mori Baye Fall Mam Bamba dawul coow. Ku ci nekk li nga mën di dimbali doomu aadama yi. Muy waxuma ngay nax ki nga xamante ne amaana ay rabam da koo jàpp, ay xam maamam da koo jàpp, ay bagage maamam da koo jàpp, wala ay bagage maamam dañ koo yàq, dañ koo fubal. Waaye ñun waxuñu loolu. Mu leer ni kii bu ñëwee day wax par force, mu nga wax ko nga ñàkk ko wax yëpp dina wax. Ngay dox ci nit ñi, déedéet, nit ñi waxuñu loolu de. Danoo bëgg ku leen dimbali, danoo bëgg ku leen di yee, danoo bëgg ku leen di wax lu leer nañ. Ñun loolu lañ wax, mais par rapport ak li nga xamante ni la Yàlla xam doy na. Waaw, ñun soxlawul loolu. Nit ki bu ko Yàlla may xam-xam day ci dimbali ay doomu aadama. Waaw, ku mu ci mën a dimbali mu dimbali ko ci. Loolu moo tax ñuy wax. Man Mori noonu laay demee, fu ma ko fekk dinaa ko jàpp. Sànq nii ñu ngi nii si muxtaar lañ jógee, mais waxuñu par rapport nga créer say xambu, créer say bagage teg ko, nit ñi ñëw nga naan leen lii, nga naan leen laa. Kenn waxu la loolu. Am na ñoo xamante ni bu leen téye, am na ñoo xamante ni bu leen jàppee dina xam lépp dëgg la. Maa ngi ñoom à chiffre lay doon, lu leer laa leen wax. Lii na mën a ngi nii, fan yii néew di ngeen ma fekk ci àll bi maag bagage téeméeri ndaa ak genn wàll lay teg. Seen day doon maam doona doon sunu maam, lii doon na ci ñun. Moo tax amaana fu ko fekk day miti lool, mais dañ koy téye, tere ko ba mu ne nem duma ko, bu bañee ñu door ko dóor yi métti mu noppi. Boobu day am yéen a ngi gis chaque jour ci ñoom. Bu koy jàpp day métti, boo koy jàpp day xat, kenn du ko laal. Mu ngi nii day mat, danaa la yow du matte, day mat ba ñu bëgg a dee. Ba des ñoo xamante ni nag yeew rek la ñuy yor, duñu yor jaan bu ñuul, duñu yor ceeb bi, yeew rek, yeew taxul ñuy wax. Mu ngi nii rek dina mat, waaye amaana dana la koy notloo ba mu not, wala nga ñëw téye ko ay fan, wala nga dugal ko saako ay fan soog koo génne mu ni nem, nga soog see mën a liggéey li nga bëgg a liggéey. Kenn waxul loolu, ñun soxlawul loolu. Jàpp ko ci nii, defal ko ci nii, mu ni nem ci nii, moo di teg ko fu ko neex, jox ko ko neex. Ñun loolu lañ wax. Yéen a ngi leen di gis nii, heure bu leen jàppee nii leen di demee, wala heure bu leen joxee nii lay demee, day wex xat. Bu ma jox ko nit faa ma am nu ma def ñoom ba pare soog ko mën a jox nit. Loolu nag lu nu Yàlla may la, Sëñ Tuubaa defal ko sunu maam, kenn du ko dindi. Am na ñoo xamante ne ma leen jàppee Lamp Fall di nga xam ne lépp dëgg la. Amoon sëy ah, am na ñoo xamante ne noo daw génn dëkk bi, dinañ ñëw yàgg yàgg, dinañ ñëw. Modou Baye Fall Mam Bamba dawul ci wow, maa ngi nii, amul sax, amul póol, du ma arrière benn yoon lamp. Am na ñoo xamante ne bu leen téyee ñu xam ne lépp dëgg la. Bàkk maam Serap Fall.
Ndeysaan.
Réew mi suñu réew la.
Ndeysaan.
Afrique mon Afrique, Afrique des faits guerriers, Afrique dans Afrique sentiment grand-mère au bout de son forêt lointain. Je ne t'ai jamais connu, mais mon regard prête sang. Waaw, ay africain lañu, dañu gëm suñu bopp, xam ne ay africain lañu, am na lu Yàlla def si ñun.
Ndeysaan.
Par rapport nga ñëw di nax, wala par rapport nga ñëw di am noo xamante da nga koy doxee.
Yeah, that's true.
Am na si koo xamante ni du ma wax turam de, waaye bis moo ko jàppee parce que maam Serap Fall, bis bu mu dajee mu xam ne lépp dëgg la. Bis mu dajee dina daw wakit lu leer laa def. Préparé moo ngi sa kaw, yow rek laay wër. Du ma wax sa tur ndax ma waxee sa tur da ngay daw, da ngay làqatu. Non, non, yaa ngi fi, maa ngi fi, jaan ci kaw, tànk si suuf, waaye alaa kulli haal dinañ daje. Maa leen wax loolu sama gars yi. Ana waxal lu la neex làmp
For those who don't understand what he's saying, he was just saying that this country is our. So if ever you have knowledge, so that can serve people, just help them, because there is anything as important as saving people's life.
fàttali bu baax rek.
Himself, what he's doing is just saving people. This snake, he got them from some people who are very poor, who are very, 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 very poor. But he just went there, caught the snake just to help them because they felt to be in danger. So that's why he is calling whoever is able to save people to come here and help them. As I told you, he's saying some speech. He's saying some speech before catching snakes. And sometimes there are some snakes which are very stubborn. He is obliged to beat them As you may see, he was beating the snake, and now it didn't die. It hasn't died, of course. As you may see, it hasn't died, but it is no longer moving. It's just because of the knowledge he got. It's no longer biting. It's no longer beating.
Lépp nga ci ko bàyyi ak moom ndax mu mën a yee par rapport ak dóor ko tomate yi nga xam ne dañuy dem, dañ koy damm lépp, mais non, non, da koy téye nii. Ba boo ko joxee mala bi mu mën koo ŋap ngëm ngëp ngëp ŋàng ko daa koy ngëp téye ko nii ba doyal laxasu ko ci kaw daa koy pressé mu set guy mu soog koo jàllale. Waaw, am na ñoo xam te ne nii ñoom jaan ñu yor moo tax président damaa war a jox kayit lamp moo président joxoon kayit ñoo xam ne lépp dëgg la. Bari na ñoo xamante ne nii kooral naa leen génne ba cëkk ndar kàmm laa leen di génne maag sama équipe.
This kind of person must be helped. That's what he's saying. He's saying that the snake he got on his hands has some teeth. Of course, it's a wild snake. He just got it from some localities, and there are some people who are living there. So this snake was right in a wild situation.
Mambu.
So, but he got it. He didn't put out the teeth. Well, nevertheless, he's using them just to show you that what he's doing is very serious. It is very, very, very serious. And this kind of person, he's saying, must be helped. Those who are just caring about the population must be helped and given some papers that allow them to go wherever in the country by the government. So guys, this is what I was telling you. As you may see, this snake is not moving. This is the one you saw was hanging around every single side over here, but it's no longer moving because of the speech that there was this one called Mory was saying. He's a disciple of Sheikh Ahmadou Bamba. And many people in this country are calling themselves Marabout, but any one of them there, any one of them, I'm telling you, they use a snake like this because it's very dangerous activity. So guys, I'm giving you an appointment next time. Okay, thanks for watching my movie. Okay.
Jërëjëf Ahmadou borom jaam ñi.
Okay, jërëjëf di Cheikh Ahmadou Bamba.
Jaaraama Maam Bamba.